Aljuma 20 fan ci weerum octobre, suba ñu war a màggal li nga xamante ne mooy gàmmu, muy juddu suñu yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey seen plateau sunu kaay doon spécial gàmmu, ma nar cee ànd ak kii di Serigne Ali Diagne, moom mooy sama kaa bu mag bi tey, Serigne Diop ak Serigne Ahmed Moubaye, ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne mooy nekkinu sallallahu alayhi wa sallam ak askan bi ci giiru dundam ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Diop. Donc seen rendez-vous incontournable de la journée, 10 heures ba 11 heures, lundi ba vendredi, émission sunu kaay yi. Mën ngeen ñu suivre en direct ci canal 27 bu TNT, canal 37 bu TV d'Orange. Nous sommes aussi ci réseaux sociaux yi, en direct sur Facebook ak li nga xamante ne moom mooy rediffusion yi. Spécial gàmmu, li ko waral mooy juddu Diop. Mu nuyoo te saafonteeg ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm bu baax ay xalifaam, waaye di sant bu baax ay saabaam, di ñaan ngërmande Yàlla wàcc si ñun, di sant Yàlla bu baax si weer wi nga xam ne mooy weer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne weer la woo xamante ni ba mu ñëwee ci la doomu aadama am liberté, parce que lépp lu Yàlla xamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma amal ko. Yonent Yàlla Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam, si ay weeram lañ nekk, daanaka léegi dañuy yegg si ay bisam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax li Baye waxoon xani an li Ibrahima la hilaaluhu, di ndokkeel Baye si weeram, parce que Baye moom tamit yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek la bëgg, te weer yi mooy weer yonent Yàlla Muhammad. Kon weer weeru Baye la, waaye weeru képp kuy waliyu Yàlla la, waaye képp koo xamante ni liggéeykat yonent Yàlla Muhammad. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen gërëm, di kontaan bu baax si dalal bi.
Ñoo leen gën a kontaan, Serigne Diop. Sëñ Ali, sama kaa bi.
Waay, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Tidiane, wax jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim. Di wax ni an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalul baddaali naadirina jamaaluhu hilaalu rabbi an fi jaa Muhammadun fattamalana albusra wa hamma nawaaluhu li afdalil ardi ala afdalil mursali bi afdalil yawmi fastabaana kamaaluhu. Ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim ci weer bi, ndax noonu la ko ndokkeelee boppam. Di nuyu waa télé bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo leen di seetaan, ak képp koo xam ne nii rek mu ngi liggéey ci kër gi, di leen ñaanal jàmm, di wax ne ñu ngi si suñu kaay yi. Tey ñu war a kaa ko makki mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag dama ñëw fekk fi kii moom far ma nekk kaam. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Serigne Ali Diagne, comme ni mu ko waxee, fii nag plateau sunu kaay yi la. Xëy na Sénégal kaa dañ ko jëlee lu ñaaw, mais ñun dañoo jëlee kaa li nga xamante ne bu waxtaanee ko la askan si mën si jëriñoo. Képp koo xamante ne mu ngi ñuy seetaan, nga jëlee ci ay ngëneel, maanaam yokk nit ñi xam-xam, parce que comme niñ ko waxee daal, kaa yi bëri nañ, mais lépp rek boo ko rafetee mu rafetal, njëriñ see ci ëpp solo, du dëgg? Serigne Ahmed mu Baye.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suma salaatu wa salaam ala rasulillah. Salaatu ala alhaadi min nahwi salaami siraajul huda xawsul ibaadi imaami. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu Seyda Fatou, yow mi nga xam ne yaa ñu may occasion bu rëy bi, waaye nga may ko lislaam, waaye nga may ko képp koo xam ne rek mu ngi bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci émission bi nga xam ne luñ ci jublu rek mooy jàngale, mooy fexe ba nit ñi xamaat carrément fan la ñuy teg seen tànk. Te référence boobu kenn gënu ci rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ay weeram lañ nekk, parce que ñu ngi ci ay bësam, parce que gàmmu ay fan yi néew moo ci nekk. Waaye comme li nga wax rek, loolu amul luñ ciy yokk, mooy ne kaa yi mooy ñu traité loo xam ne bu ko société bi jëlee dana ko mun a jëriñ. Loolu moo waral émission bi. Am na koo xam ne bu déggee baatu suñu kaa yi rek dafay am problème, parce que lim koy jàppee mooy négatif. Te kaa dina nekk positif, te kaa positif rek la war a nekk. Bu négatif rek waratuñ ko génne. Pour toi nag ñu ne tey émission suñu kaa yi yonent la ñuy kaa, parce que ci positif la ñuy waxtaan, te yonent bi mooy élément positif. Danañ ndokkeel képp kuy sénégalais di suivre émission bi, di ndokkeel it waa kër gi yëpp, di nuyu nag képp kuy sénégalais, waaye di nuyu it mësat yi nga xam ne lañ jóge ko.
Muy waa Madinatu Cheikh Ibrahim. Di nuyu xalifa bi, di nuyu képp kuy xalifa général ci dëkk bi. Di nuyu it fi nga xam ne fa lañ jógee ko, muy xadra bi ñu jógee ko, muy xadra Cheikh Bara Thiam. Di nuyu koo xam ne man maa koy spécial nuyu ko, muy sama soppe, sama xarit, sama sëriñ, muy Baay Cheikh Tidiane Gaye fële ci kër gee gi nga xam ne fa lañ juddoo. Seyda Fatou, ñu ngi lay xaar ci programme bi pour ñu waxtaanee loo xam ne dina amal njëriñ société bi, parce que njëriñ société bi yonent rek moo leen mën a jëriñ.
Dëgg la.
Ñu ngi ziyaara bu baax.
Ñu ngi dellu ziyaar bu baax, di wax amiin ci ñaan yi nga ñaan, di sàkku tamit comme ni nga waxee rek ñaan ci képp ko xam te ne rek kilifa diine nga te l'islam moo la ñor, yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ñor. Léegi nag spécial gàmmu lañu wax. Dama leen di bàyyi ngeen doxal rek nu ngeen ko bëggee, fu ñuy tàmbale.
جاءت القوايا في دار فردا فأتته ربادة بطوالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
وأتتها القوابل أم هوى ثم آسية أتت لنالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
وأترى القوابل أم هوى ثم آسية أتت لنالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
وأترى الأملاك ثم تدلى نور كل النجوم لي مضالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
وضعت بدار ابن يوسف أو بي غني وصادق قول جو رجالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
نور شمسنا تبلسقر إن شمس مصطفى زاد السلام الضلال. مرحبا في ربه في أطانا مصطفى الخلق وقد مرشالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول
لا ليالي. جاء المرتدى بتارا فرك إيلو في إنايات ربنا مطالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
وهو مطوح صورة وهو مطوح ضعيف أكرم بضايا رجالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
حملته الأملاك وجناني وبآر وبادر في العالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
فتبدر أنواره وأنارتا أفق مصر لهم فيا للجمال.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
لا وتداها إيوان سوء مطوى في شي بصرى فالكفر بعد اشتقالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
رجم رجم ثم كل رجيمنا هال مرقى غيابه من كمالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول ليالي.
نار فرسنا أنار في قمودنا والقتال عيون الثماني فرس فرسنا نامه في جفوننا وانجضاد يروم انجضالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول
ليالي. يرى العقول البلاد وللمصطفى جسيد النوالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول
الليالي. مرحبا كل مرحبنا بالمقفى، مرحبا بجود شقيرا مفضالي.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول الليالي.
وأني أن أيضا لبنت لوهبنا أنجبت بالخطاب ضايف الضلال.
وعليكم من كل خلق سلام بفخلق إلهي طول الليالي.
سبق في الفقار كل فتاة أنجبت بالدر اليتيم الغالي.
وعليكم من كل خلق
سلام
بفخلق إلهي طول الليالي. صلى الله عليه وسلم.
Est-ce que neex na?
Macha Allah.
Mën nañ ko dolliwaat de.
Ah waaw, neex na de.
Ah, ñu dolliwaat ko.
Ba tey.
Waa kay, donc mu doon Serigne Ali Diagne ak Serigne Diop, Serigne Ahmed mu bàyyi ñu bàyyee la kàddu gi.
Waaw Seyda Fatou, macha Allah, dañuy kontaan bu baax a baax a baax a baax. Parce que ci fi nga xam ne la suñ saakir yi nga xam ne lañ yëgatee, nga xam ne ay xasida la yoo xam ne suñ mag ñi fi nekkoon ci réew mi ñoo ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Kii woy xasida yi mooy Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom dafa gëm ne sax yonentu moom moo ko moom. Te loolu jullit bu nekk rek loolu nga war a gëm.
Dëgg la.
Ba tax bu weer bi terewaan dafay wax ne ani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalul badali naasirina jamaaluhu. Mu ne Ibrahima mu ngi ndokkeel boppam ci weer wi. Te loolu dëgg-dëgg moo war jullit ñëpp, moo waral bu jotee ñëpp dañuy màbbu pour dem gàmmu ci. Xaside bi mu yëkkati dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi nga xamee ne yaayam ëmb na ko, ak jamono bi nga xam ne mat wi dikkal na ko. Te loolu am na comportement yoo xam ne la ci yaay yonent bi dundee boo xam ne société bi soxla nañ ci njàngat. Parce que yonentu tamit du xut nit koo xam ne mën nañ koo misaal comme ne moog nit ñi benn lañ.
Masta.
Parce que dañ ko wax, waykat bi daf ko waxoon na ko Muhammadul Basaru laakal basar. Yow yonentu nit nga, mais nekkoo nit comme nit ñi. Loolu tax na Yàlla tànnal ko ay trace, ay yoon yi mu war a jaar. Loolu waa ji indi na ko ci woyam yi. Waaye buñ toppee arab bi dafay gudd te dañoo war a traité. Bu fekkee dañoo war a traité, nañ jël te ñi ñuy déglu olof lañ, nañ jël waxu olof bi rek pour ñu leeral foofu.
Dëgg la.
Waaye foofu xa jigéen bi nga xam ne yow yaa nekk ci kër gi am doom wala nga am wala nga ëmb te fekk sa jëkkër war na la gannaaw, moo xam daf la fase, moo xam dafa génn àdduna, am na ay comportement yoo war a comporté woo, parce que yaay yonantu loolu daloon na ko. Te bi mu ko dalee deful ko comme ni ko nit ñi di def, nga xam ne da ngay gis ku gàddu biiram mën naa am dugg dëkk, mën naa am sax situation bi tëddee ut noonu, waaye muy dugg di ut lu mu sàkku ti wane ne ay dama ñàkk samay kii, dama nangam, dama nangam, dama nangam. Te yooyu da ngay gis ne mën naa ñàkk, parce que Yàlla mi nga xam ne moo la teg maqaama boobu dana la ko sàmmal. Moo tax yaay yonantu moom bi ñëwee daf ko seere. Seere boobu mu ko seere, loolu may na ko ba nga xam ne bi demee ba nga xam ne matu jot na, ay yonantu yi dañ ko doon dikkal ak ur ay na yi nga xam ne ñoo nekk ajana. Loolu nit ki mën na cee jàng mooy natt su la ko Yàlla tegee, boo ko muñee ngir Yàlla, Yàlla dana la enul natt boobu. Parce que laay alquran sax dafay dëggal loolu, parce que inna Allaha maa sabirin, Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi. Te muñkat dëgg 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 mooy koo xam ne su ko Yàlla tegee nattu mu muñ ko. Loolu traitement la, loolu dama koy lancer rek pour jigéen ñi xam ne tamit jaam bi duwut lépp lu ko dal rek daf ko war a dem teg ko ci public bi. Lépp lu ko dal daf ko war a dem public. Image bu baax la ñu war a teg ci public bi, mais image boo xam ne négatif la, kenn waru ko teg ci public bi. Kenn dañ ko war a dëpp. Parce que image bu positif boo ko tegee ci public bi, importance bu ci am mooy dañ la ciy roy. Loolu moo tax yonentu comme que léppam dafa rafet, ñu bind ci moom, waxtaan ci moom, alquran ñëw nettali ci moom, nga xam ne pour ëllëg ak si biir buñ ko jàngalee population bi ñu nekk, danañ xam ne kon dëgg-dëgg ñun am nañ référence. Loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a dugalaale foofu ba yeneen laaj yi ñëw. Su ko defee incha Allah ñu gën si leeral. Waaye maa ngi def point foofu rek na yonentu bi nga xam ne tey mooy sang mbindeef nga xam ne fuñ ko tuddee daf la war nga wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xaasiye la bu ko Yàlla defal. Waaye nag yëf yi yombeexut noonu, maanaam xëyut rek Mu ñëw nekk teraanga nii ba fu ñu ko tuddee ñëpp màggal ko. Am na ay nattu yu ko dal. Yow jullit nga, su la natt yooyu jëlee na nga jéem a xam nan la yonentu traité woon cas boobu, yow nga traité ko noonu. Seyda Fatou, incha Allah danañ continuer te waxtaan bi am na yaakaar na dina neex bu baax a
Non, dina neex parce que fi nga jeexale noonu ne tegoon nañ ko ay nattu, mu am nu mu ko traité comme ni nga ko waxee. Bëggoon nañ nga wax ñu ci ay ñaar wala ñetti nattu yoo xam te ne rek Yàlla tegoon na ko moom, ñu xool naka la ko anto.
Seyda Fatou, bi ma ci déparé rek mooy na nga nekk ci say biir mbokk, Yàlla may la, nanguluñ la ko.
Yàlla may la.
Nanguluñ la ko. Loolu nattu bu métti la. Te tey boo bokkee ci Yàlla jox mën nga ci xam dara. Parce que nit ñi tamit grandeur laa koy wax boobu ñoom amuñu ko. Te yonentu loolu ci moom la njëkk a wàcc. Parce que yonentu Màkka la juddoo, loolu dafa leer, ñëpp xam nañ ko. Waaye avant muy judd rek Yàlla xëñ na ko papa, kon mën nañoo wax ne jirim la ci benn côté. Yaayam la deset bi ko yaayam traité gannaaw 2 at ak lu ci topp wala lu ëpp loolu tuuti rek, yaayam daf fi jóge ko. Kon yonentu ci dundam ñàkk na yaayam, ñàkk na baayam, mais fekk mu ngi nekk xale. Xam nga nattu bu gën a loolu rëy loolu amul. Ngay dund ci dëkk boo xam ne da ngaa dikkee lu bees, lu bees li nga dikkee mooy ne dañoo war a soppi suñ société. Naka lañ koy soppee? Mooy société bii ñu yor baaxut, parce que société ba fa nekkoon du wutoon société bu baax. Moo tax waa ji daf ko wax na ko fa innahu la basratu hadal kawni id kaana mursala. Yow ba nga ñëwee la kawni bi leer, ñu amaat beneen gis-gis bu bokk te gis bu mu amoon. Te loolu bu ma la waxee fan la Makka nekkoon avant yonentu, da nga ko xam. Makka dafa yeggoon ci réer, ku am ay ponkal comme li xew léegi, ay gang di guddi jotee da ngay yebal nit ñi ci mbedd mi, ñuy nangu nit ñi seen alal yi di la ko indil, nga du ko dundee te dara du la ci fekk. Yonentu dafa fekkoon ci Makka ku am doom bu jigéen, ñeme ngaa wàqi ba mu xóot nga sul ko bañ mu am jëkkër, te fekk yow yaa ngi am jabar. Jaay lee foofu la nekkoon. Nga gis koo xam ne dafay defar ngatu, dafay defar ngato, dafay defar tàndarma sax, def ko Yàlla di ko jaamu. Jaay doole goo xam ne amut limite. Yonentu loolu la fekkoon Makka, mu bëgg a porter combat boobu pour soppi système bi, pour soppi population bi. Te fekk amul ndey, amul baay, waaye ànd ak na doomi dëkk bi la. Te waajur dafa am importance ci doom. Te boo nekkee ci kër ñàkk sa waajur, da nga xam li may wax. Waajur dafa am importance ci doom, surtout fekkee sax bàyyi nga ñàkk sax, loolu tere na. Waaye bu fekkee da nga boole ñàkk ñaar yëpp, dafay diis benn façon diis boo xam ne boo bëggee porter benn combat boo xam ne nit ñi miinu ko, loolu nekkul lu yomb. Kon yonentu nattu yooyu dañ ko teg mooy ñu isolé ko, ñu isolé ko parce que dafa wéet, ñàkk na yaayam, ñàkk na baayam, mais li muy indi gaa ñi bokk ak moom ci wàllu famille mënuñ koo dégg, mënuñ ko comprendre. Tax na ànduñ ci woon ak moom, muy dund dund bu métti noonu ci biir màgg. Yaa ngi comprendre? Léegi li ma soxla dëgg-dëgg fu may tëjee foofu, nga xam damay tëjee, yow nga ñëwaat pour ñu mën a continuer. Kon yow boo nekkee ci benn famille, ñu lay teg loo xam ne yow wóor na la wóor Yàlla combat bii ngay xeex dëgg la, waaye dañ lay contre ci biir combat bi. Yow bul xeex ak ñoom ci contre leen, parce que contre duñ ko xeexee contre. Mooy li may dégg parfois benn oustaz di ko wax te erreur la, mooy ku la sànni xeer na nga ko sànni xeer, ku la mere nga mere ko, ku la saaga nga saaga, ku la bañ nga bañ ko. Loolu du njàngaleem yonentu. Loolu du njàngaleem yonentu. Yonentu dafa wax mu ne mayal ku lay xeeñ. Comportement bi la seeree combat bi. Ñu ngi koy xeeñ, waaye gan na mu ngi may ñëpp jàmm, mu ngi dund ak ñëpp jàmm, mu ngi maslaa. Ànd ak ne Makka luñ bañ bañ yonentu, ñu ngi ko nangul na ko moom mooy amin, mooy ku wóor ki, parce que ñu ngi ko bañ parce que li mu indi comprendre wuñ ko, waaye kuy dénk alal moom nga koy dénk. Kon comportement dafa am importance. Kon nga nekk ci benn public, ñu uutee ak yow gis-gis, waru tax nga nekk nit koo xam ne da ngay dal, parce que nit ki bu gëmee Yàlla dafa war a posé, dafa war a posé, dafa war a toog, bu mu topp di langaamu ci yenn fee yoo xam ne daf lay wóor ne wóor Yàlla da nga fay gagné temps bu bëri, te fekk li nga waroon a tabax du taxaw. Loolu yonentu bi daf ko teeroon a génne ci dundam. Ñu ngi koy noonoo gaa mu nekk lu métti, mais mu ngi seere combat bi di muñ. Su laajee mu génn dëkk bi, mu génn dëkk bi. Su laajee mu waxtaan ak ay quelques nit, mu waxtaan. Waaye foofu fi mu fi tëjee rek, association bi njëkk bu judd ci Makka di xeex agression, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Léegi nag pour nga xam ne nit du wut ne boo bëggee xeex benn combat da ngay xaar ba am force doog koo xeex, mais da nga koy xeex ci sa comportement.
Comportement.
Ci sa comportement. Parce que yonentu combat yi daf ko xeex ci comportement. Bi mu amee force nag, lan lam comporté ko moom la appliqué. Moo tax ñu ne la bi mu amee 40 at ci lañ ko yónni, waaye yonentu liñ ko yónni bi mu amee 40 at, avant muy am 40 at ci la nekkoon. Mooy lan? Du ma dóor, du ma saaga, du ma sàcc, du ma fen, du ma jëw, du ma tappale, du ma lekk alali jàmbur, du ma nax nit, du ma torturer, du ma finiste, du ma rambaaj, du ma damye, du ma naan sàngara, du ma tox.
Waaye sëñ Moubaye, li ngay lim noonu yëpp moo xew ci jamono ji.
Waaw, moo xew ci jamono ji, moo tax na ñu soxla waat traité waat cas bi pour mu delluwaat ci yonent bi.
Ci yonent bi.
Parce que moom rek moo mat comme référence. Parce que nit mun na bëgg nekk référence, mais du ko mat.
Waaye bëgg a nekk référence te mat référence, loolu mooy tax nga nekk référence.
Dëgg la.
Am na koo xam ne bëgg naa baax, mais Yàlla dogal na baaxul, xol bee ko bëgg, mais cër yi appliqué guñ ko. Kon kooku tey buñ ko bëggee roy, duñ ko mun a roy.
Dëgg la.
Ki ñuy roy kenn la, mooy ki nga xam ne li xol bi bëgg ci mbaax, cër yi mu ngi koy appliqué. Léegi nag cër yooyu di ko appliqué mooy tax yow nga mën ko installé ci sama cër yi man, te doo ko sentir. Parce que làmmañ dafa xaw a yomb. Nit ñi soo leen bëggee orienté ci wax, moo tax boo gisee Sénégal oustaz yi waaraate nañ ba sonn.
Kenn dégluwu leen.
Wax nañ ba bëgg a dee, mais deful benn impact parce que yëf yi ci làmmañ rek la am.
Dëgg la.
Mais bu defoon application ci cër yi rek, parce que tey nga gis benn oustaz boo xam ne bu ngeen waaraatee daf lay wax lu leer naññi, lu mel ni midi 30. Waaye bu duggee ci biir looxu looxu yi rek, nga bu wanee gannaaw rek nga gis mu joxaat la beneen image boo xam ne yow da ngay téye sa gémmiñ gi ne est-ce que kii laa doon waxal?
Dëgg la.
Loolu du melukaanu yonantu. Yonantu li muy wax ci biir néeg bi, bu génnee ci mbedd mi loolu lay dund.
Moom lay jëfee.
Léegi doomu aadama bi soo ko waxee dana dégg li nga ko wax, waaye dafay xaar li nga ma wax ne yow foo jëm ak moom. Moo tax yonantu lépp lu mu daan digal nit ñi dafa fekk moo leen ci jiitu. Dafa fekk
Maanaam nga jiitu ko, ki ngay digal sangu day fekk yow nga sangu ba pare.
Yow nga sangu ba pare.
Mu gis la ngay sangu.
Waaw, boo sangoo ba set, ba mu xam njëriñal sangu, boo ne ko sangul dana dem sangu ji.
Dëgg la, waaw.
Boo ne ko sangul rek dana dem sangu ji. Léegi kon ñun war nañoo yéegal suñ niveau ci xam-xam ba dépassé baat yi. Nga xam ne baati arab yi rek la ñuy dépassé. Nga xam ne tey waa ji bu ñëwee tëri tëri alquran, jël laaye bu ko neex mu tëri nu mu gën a rafetee. Su ko defee ñëpp jox ko faveur, jox ko opportunité mu nekk ci kaw nit ñi. Léegi dootul nekk koo xam ne dafay defar nit ñi, waaye daf leen di defaroo.
Dëgg la.
Boo ko setee conférence dana la ci laaj lu mu gàtt gàtt 500 000, boo ko defee leen, boo ko defee leen, parce que li muy wax noonu ci làmmañ bi la nekk. Moom la olof di wax kuy woddee làmmañ boo noppee ref la.
Dëgg la.
Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci li nga xam ne moom la combat boo xam ne daf ko doon xeex. Parce que lan la war nañoo tabax société boo xam ne buñ ko tabaxee ëllëg ñun buñ fi nekkul sax société bi danañ mën a demal seen bopp.
Seen bopp.
Waaye wax nit mënu ci dëkk. Wax nit mënu cee dëkk.
Waaw.
Léegi nag moom diirab liñ koy xeex ci biir Makka yëpp dafay gérer, mais dafay jikkoo jikko yu rafet. Ñoom ñi koy xeex gis nañ ne ñun dañuy naan sàngara, mais moom du naan.
Du naan.
Te ñun buñ naanee sàngara dañuy tàqali ko suñ sago. Léegi nag da ngay gis koo xam ne dafay tere sàngara, waaye moom dafay naan sàngara.
Nga naan waa kii lu tax mu ma naan bul naan sàngara, par di naan sàngara.
Waaw. Voilà. C'est dafa xam nga kooku traité wut cas bi.
Déedéet, kooku
Parce que wax na cas bi rek, mais traité wut ko. Cas bi pour nga traité ko mooy nga mën a egg ci yaramu waa ji nga opéré ko. Xam nga tey boo demee ci médecin bi ci misaal, mu ne la jox naa la ay comprimé, naa ñaar suba ñaar ngoon. Moom traité na cas bi ci làmmiñam, mais pour ñu traité cas bi ci jëmm ci effort, loolu yow yaa koy def, yaay dem jël ñaari suba ñaar ngoon.
Dëgg la.
Am na feebar boo xam ne opération la laaj. Boo ñëwee médecin bi li muy def mooy dafay jël sa yaram bi dugal ko ci scanner yi, ñu génnee résultat bi. Traité nañ cas bi foofu ci wax, parce que xam nga ne exactement yow feebar bi moo la dal.
Waaw.
Mais pour ñu traité cas bi ci jëf foog ñu opéré. Moo tax kon cas bi wax kese traité u ko.
Dëgg la.
Mais da ngay boole wax ak jëf.
Ak jëf. Loolu lu am importance la, te seetlu nañ ne quand même ci société sénégalaise bi actuellement, wax bee fi, wax bi daal moo fi ne.
Waaw,
moo fi ne. Ba léegi nit bu waxee sax ñu ne ko ah day wax rek.
Voilà.
Day wax rek, bàyyi ko mu wax, du dëgg.
Voilà.
Voilà, loolu moom xam naa ne tamit yéen ñi nga xam ne seen njàng sori na, seen xam-xam màcc na, foog tamit ngeen di ñëw di toog ci télé yi comme ni ngeen ko defee di askan bi comme ni nga ko waxee, te doon ay référence nag. Waaw, maanaam bu ngeen waaraatee ba pare, bu ngeen génnee, xàmmee naa leen de.
Waaw.
Bu ma tasee ak yéen ci biir kii de.
Déedéet, loolu du am.
Ak nga maa jege. Maa ngi fii Liberté 6. Kon yow dinaa la topp, yow kaa bi moom dinaa ko topp ba mu sës. Waaw, léegi nag toujours rek ñu des ci li nga xamante ne mooy gàmmu gi. Ñu bëggoon nag nga jox ñu ay exemple yoo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam daloon na ko. Nga wax ñu naka la ko gérer.
Waaw kay. Danaa la ci indil bu mel ni li xew nga xam ne jege na population bi lool. Mooy dëkk bi dëgër nga dem lebi. Loolu dal na yonantu. Yonantu toog na ay fan këram amul luñ lekk. Mais dëkk bi dëgër, yonantu dem lebi. Mais kim leb yahut la, gëmut Yàlla, xamut lan mooy importance yonantu. Mu ñëw di ko fayeeku si bor bi. Bi mu ñëwee di fayeeku si yonantu bor bi, mu comporté comportement xol bi mu ñëwee daf ko poñe. Bi mu ko poñe fekk saaba yaa ngi toog comme li xew fi ne nii, comme sëriñ boo xam ne dafa leb bor, nga ñëw di ko fayeeku si fekk taalibeem yaa ngi toog nga poñe Soo amul mille cent taalibe yi mën nañ la dam.
Nga poñe ko.
Waaye Omar ibn Khattab def comme comportement boobu, parce que man kii laa bëgg, lépp lu ma am ci moom laa ko amee. Yow nga dikk di ko poñe. Omar génnee jaasi pour jëflante kook ci doole. Yonent bi daf na ko Omar toogal. Pour moo wax la nan lu bu kaa bi ñëwee rek, ki ko war a traité bu ko traité ñëpp dañuy nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Omar bi mu jógee pour jëflante ak moom ci doole, yonentu na ko: Omar, demal nga toog. Mu naa mu ne ko ni nga bëgg a traité affaire bi du nii. Li ci xew mooy mu naa mu ne ko nee ma may fay bor, nga wax ko muy rafet ni muy fayee ko bor.
Dëgg la. Atte ber bor fay.
Atte bor fay.
Waaw.
Kon loolu da ngay xam ne dund la boo xam ne tey ñun ñëpp war nañ koo dund.
Dëgg la.
Képp koo xam ne yoreel nga nit, defal ci sa xol bi na da nga ko war a fay. Parce que cas bi warta yegg police. Su fekkee li ngeen nas ci seen xol yi dëgg la. Léegi nag yow war ngaa rafetal fayee ko bi. Boo ko yóbboo gendarmerie, rafetaloo fayee ko bi.
Dëgg la.
Waaye yow it war ngaa góorgóorlu ba du ngeen yegg fan gendarmerie nga fay ko boo amee.
Dëgg.
Kon loolu benn cas la boo xam ne ñëw na ci jamono yonentu te nii la ko traité. Léegi nag tey bu la kilifa yoraloon xaalis, boo demee li nga li njëkk a nekk sa problème sax mooy gis ko pour jot ci xaalis bi. Parce que dañ lay jaay doole te yonentu demoon na ba am doole ji mais jaayit ko kenn. Màkk gi mu doon dund dañ ko fa génne. Génnee ko fa, mu dem Madina sampu l'islam. Bi muy dugg si waat Makka, lu mbeddi Makka yépp mbooloo moo fa duggee moo xam ne yonentu moo leen di dirise. Bi mu ñëwee ci biir Makka taxaw na leen: man maay kan ci yéen? Te moom dañ ko bañoon. Di ko xeex ba génnee ko fa. Dañ ko faa génne carrément.
Waaw.
Parce que bu fa géntoon dañ koy rey.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Bi mu yegsee ak dooleem dem liggéey, parce que li mu indi doomu aadama daf ko soxla, te nit boo ko indee lu mu soxla da koy jël, amul weerante. Léegi nag mën na koo bañ ci kaa maa ko mag, maa ko jiitu fii, maa ko nangam ak nangam ci yooyu, te yooyu insaaniyatu la, loolu du problème. Mais yeneen bi nga xamee ne des war na ci Makka ak force boobu, danaa la wax lim def foofu. Te loolu mooy grandeur dëgg. Nit ki di la tooñ, di la tooñ, di la néewal doole, te fekk daf lay tooñ, te ñooñu lañ doon def du dëgg. Ku ne xam ne du dëgg, diina l'islam mooy dëgg, parce que Yàlla moo ko wax: inna diina indallahi l'islam wa man yabtaqi xayra islam diina falan yuqbala minhu. Diina ci Yàlla mooy l'islam, bu leen diin lu boo ko jaamuwul ci diina l'islam da ngay perte. Loolu Yàlla moo ko wax. Léegi yonentu del si waat ci biir Màkka ak force boo xam ne kenn ku nekk xam na ne lii force la. Bi mu ñëwee dafa taxaw ci biir Màkka ne man maay kan ci yéen? Gaa yi na ko aqul karim Ibnu aqul karim wabnu aqul karim. Yow yaay mbokk mu baax, doomi mbokk mu baax, doomi mbokk mu baax. Mu ne tey lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def? Parce que gaa yi dañuy foog ne dañuy fayu.
Day fayu, waaw.
Xam nga léeg-léeg gaa yi da ngay wax dóor fayu. Bu ma ko jekkoo. Ale boo gis am na retour.
Am na retour.
Yooyu du l'islam.
Waaw.
Ale boo gis am na retour, loolu du l'islam.
Loolu du l'islam.
Yaa ngi comprendre? Mu ne leen lan laa leen foog ngeen mën ngeen di def, kenn ku nekk jàpp ne la ma ko doon def démb moom laay fàttaliku. Mu ne yéen ñëpp jéggal naa leen.
Ah, macha Allah.
Mu ne yéen ñëpp jéggal naa leen. Sénégal danaa rof foofu benn wax boo xam ne Sénégal yi dañ koy wax te bokk na ci li yàq ci société te war nañ ñoo xeex mu jóg fi. Te yonentu daf ko dàq définitivement. Mooy njëriñ la nga fekkee.
Njëriñ la nga fekkee.
Njëriñ la nga fekkee. Loolu l'islam da, parce que l'islam bi tey ñuy bànneexoo tey. Mën a ko bu fekkoon ne ñi ko jiite woon, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko mel ni Cheikh Ibrahima Niass, Maalaaji Abdoulaye, Maam Alaaji Malick, Serigne Touba ak ñi ci topp, bu fekkoon ne dañoo dundee njëriñ la nga fekke, duñu fi fekk l'islam. Leneen lañ fi fekk. Mais dañ na danañ ko samp, buñ deexee ba ko fi, buñ ñeneen ñëwee xam ne ñun def nañ fi dara. Xam nga Touba gii tey ci misaal, bu fekkoon ne sëñ Touba daf ko def pour boppam. Sëñ Touba gannaaw bi mu demee ci voyage am bi ba ni muy ñibbisi, daanaka li bi mu fi ñëwee yàggaatu fi. Mais terewul samp na dëkk bi, waaye tey guddi yi da ngay bu ñëwee da nga xam ne kii dundutoon njëriñ la nga fekkee. Soo demee Madina Cheikh Ibrahim bi ko bàyyi ji sanci, nga xam ne mu ngi koy sant ci 1930, nga xam ne booba la faydu bi tàkk ci moom. Boo demee tey guddi yi da nga dem da nga xam ne ki def lii dundutoon njëriñ la nga fekkee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du doon dund njëriñ la nga fekkee, moo tax ñu tabax l'islam bi ba egsi fi. Léegi nag Sénégal yi njëriñ la nga fekkee dana tax boo joxee nit entreprise, entreprise bi daanu. Parce que njëriñ la nga fekkee lay dund. Te njëriñ la nga fekkee day daane entreprise. Léegi beneen wax bi ma ci yokk mooy njëkkee xuma ko fi waaye du ma ko fi mujjee. Day yàq société.
Day yàq société.
Baaxul, loolu du l'islam, du dara.
Day indi ñàkk jom.
Day indi ñàkk jom. Fi ne koo wax rek mu ne la njëkkee wu ma ko fi waaye du ma ko fi mujjee. Yaa ko fi njëkkee, yaa ko fi mujjee. Parce que ci yow la, parce que gëmoo ne yow kenn rek yaa fi nekk. Soo gëmee ne am na ñoo fi nekkat, li ngay jàpp mooy njëkkeewu ma ko fi waaye du ma ko fi mujjee. Waaye soo gëmee ne yow kenn rek yaa fi nekk, da ngay wax ne maa ko fi njëkkee, maa ko fi mujjee. Boo gëmee ne yow boo ko defee yaa ko njëkkee, yaa ko mujjee, daf lay paramètre doo ko def.
Doo ko def, dëgg la.
Da lay paramètre boo ko def. Beneen bi ci des mooy balaa nga naan naam ne fa.
Waaw.
Tey Tey Cheikh Ibrahima nee na naam te newut fi ci saayir.
Loolu suñu wax la.
Baye Niass nee na naam te newut fi.
Dëgg la.
Parce que tey ñun ñëpp bu ñuy gàmmu ji moo ñu yóbbu. Ànd ak ne ay jullit lañ. Waaye li tax ñu jublu Medina mooy dafa am darsu yoo xam ne buñ demee ci moom, moom lañ koy copier.
Dëgg la.
Tey képp ku fa nekk di wax naam rek, moom moo wax naam nga wax naam. Parce que tey boo de ñi jàngkat yu mag yi, danaa leen jox misaal. Dañuy wax ne bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, ndax maay seen borom. Ñu ne ruu yëpp dañ ne tekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne balee. Ñi ci des yëpp xam ne balee lañ war a wax, ñu wax ko. Kon mën nañoo wax ne yonent rek moo wax balee.
Yaa ngi comprendre? Boobu it dañ ko war a jëlee ci réew mi. Mooy balaa nga naan naam ne fa. War mën ngaa war a wax naam te doo fi ne.
Dëgg la.
Tey mën war nga mën a wax mu naam te doo fi nekk. Parce que tey am na koo xam ne créé na société bu mag. Mais mu dee ba ko fi. Ko mu ngi naan naam te newu fa.
Dëgg la.
Léegi balaa nga naan naam ne fa, daf lay paramètre yow doo mën a def lu baax.
Dëgg.
Daf lay paramètre yow doo mën a def lu baax. Loolu du njàngaleem yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentu nit la koo xam ne kon bu jekku woon dafay jéggale. Parce que nit boo war a soppi wala nga war a defar, doo defante. Defante boo koy def, da ngay mujj soppi nit ñi, sa jikko jooju rankiñ lay nekk. Te nit ñi ñooy photocopier nit ñi. Moo tax yonentu boo ko tegee ci sa kanam mu nekk sa référence rek, da ngay mujj nekk nit koo xam ne boo paree, même boo mënta mel ni moom, da ngay doon loo xam ne ñëpp dañ koy gërëm. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Kon suñ société bi ñu ngi leen di dénk nañ delluwaat ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñetti baar yooyu nañ fexe ba jëlee ko ci société bi. Mooy njëriñ la nga fekkee, njëkkee wu ma ko fi waaye du ma ko fi mujjee, balaa nga naan naam ne fa.
Dëgg la, loolu moom tàmm nañ ko, waaye ku déglu li nga wax foog naa ne dina ko bàyyi xel lool. Te waa te jéem koo bàyyi. Ku ci mel ni Moodu moo fi dàq nu mu tudd, njëkkeewu ma ko fi te mujjeewu ma ko fi. Moodu, bàyyi loolu.
Yooyu na ko gars yi ba, yooyu doxut, yooyu doxut.
Yooyu doxul de, ah.
Yooyu doxut, yooyu du jàngale yonentu. Yooyu du jàngale yonentu. Léegi nag public biñ nekk moo ko influencé. Suñ ustaas yi ak jàngalekat yi ak sëriñ ci yëpp, nañ defaraat image bi bu baax. Nañ defaraat image bi bu baax. Parce que nit mënul ñàkk idole. Tey boo delloo ci gannaaw tuuti rek, professeur yi njëkk yi, buñ daan jàngal élèves yi, élève bu gisee professeur am dafay daw. Du élève bi moo ragal.
Loolu dëgg la.
Mais professeur bi moo comportement boo xam ne bu ko élève bi gisee te fekk nekkul ci dëgg, foog mu effacé wu. Te loolu la yonentu doon def. Yonentu defaroon na saaba yi ba nga xam ne buñ toogee ak moom ak buñ toogul ak moom ñoo yem, parce que duñ soppeeku. Fuñ mën a nekk rek dañ fay nekk ak yonentu bi. Parce que la duutoon koo xam ne wax rek lañ doon jël ci moom, mais dañ doon jël ci moom ay jikko. Te jikko mu ëpp importance. Boo gisee tey suñ dëkk bi, ñi mokkal alxuraan bëri na, ñi am xam-xam bëri na, ñuy jàng bëri na.
Bëri na. Bëri na.
Mais tey guddi yi ñu toll, suñ société bi dafa gën a yàqu.
Looloo ma jaaxal nag.
Kon fan lañ feebule? Mooy ci jikko lañ feebule.
Dëgg.
Te yonentu jikko la. Innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. Danaa la indilaat beneen cas boo xam ne yonentu daf ko traité, te léegi kum dal sa kër nga dem police. Te yonentu ni mu ko traité du dem police. Waaye dafa jëlloo ak yonentu kër yahud la. Noonoo gim noonoo yonentu, parce que nit noonoo gim lay noonoo du sa négatif. Doomu aadama du noonoo négatif, mais positif lay noonoo. Nit ñi buñ lay mere, duñ la mere ci li nga tële, mais ci li nga gën a man, ci loolu lañ lay mere. Léegi yonentu yëkk na ak yahud bi, yahud bi su balee këram, kër yonentu la koy tuur. Taarix boo xam ne ñu bëri dañ koy nettali. Yonentu toog 3 fan gisu ko. Tuur si wut mbalit mi, te mbalit mi rek mooy wane ne moom mu ngi këram. Yonentu toog 3 fan gis waa ji tuur si wut këram mbalit. Mu ne ah, waaye man ki daan tuur mbalit mi fii moom lu xew? Gaa yi ne ko dafa feebar.
Dëgg la.
Yonentu dafa bàyyi këram dem seeti ko. Bi mu ko seetee mu ne ko ah, la daan xew de laa gis xew rek, ma laaj ñu ne da ngaa feebar. Mu ne danaa la seet si ndax xàqi dëkkandoor.
Lu am importance.
Lu am importance, danaa la seet si ndax xàqi dëkkandoor. Kooku ci la mujjee moom ne kii moom xaw ma lu mën a xew, waaye man dina nekk sama ilimaan. Kon yéen dem fa naan ko bul tuur mbalit mi fii parce que daf may salteel nangam ak nangam, ça pense que soo ko c'est que c'est-à-dire déedéet, mais dafa traité cas bi traitement boo xam ne bu la ko traité rek daf lay copier automatiquement.
Dëgg la.
Da ngay xam ne moom nit la ngay nit. Dëkk ni nga nekkee dëkkandoor, moom noonu la nekkee sa dëkkandoor. Moom muy sóoraale ba boo feebaree mu seet la, yow nga ñàkk ko sóoraale ba mbalit moo bale tuur ko ci këram.
Jël mbalit di ko këpp.
Di ko xëpp.
Nga feebar mu bàyyi këram ñëw seet si.
Seet si la.
Ndax gëj na laa gis nga këpp mbalitam. Jamono ji ku ko defoon ci kër.
Liñ lay njëkk a wax mooy xamula bopp. Liñ lay njëkk a wax mooy xamula bopp.
Waaw.
Li la waa koñ bi de njëkk a traité mooy saa amul fulla. Te déedéet. Di déedéet.
Kii day jël mbalit bi di ko këpp ci këram mu koy seetaan.
Du affaire fulla.
Bu doon man. Ah, sénégalais gaaw ci su doon man.
Waa kay.
No ah.
Bari ba mën ñu dem police.
Ah, wala mu dem police de porter la plainte. Ne day këpp mbalit bi sama kër gi.
Wallaay.
Wallaahi.
Mais mujj na yonentu nekk njiitam. Mu bokk
War na ko yoon bi te sonn.
Nekk njiitam. Nekk référence am. Mu di ko roy.
Dëgg.
Danaa ci nettali pour nga xam ne yëf yi du sëriñ ci kese. Mbaax gi du sëriñ bi kese moo ko war a def.
Mais ñi nekk ci ron sëriñ bi dañoo war a copier sëriñ bi ba bu sëriñ bi effacé woo, ñoom ñu présenté wu.
Dëgg la.
Yonentu, saaba yi dañ ko copier woon ba bu sëriñ yonentu effacé woo, bu yonentu effacé woo, ñoom ñu nekk fi. Bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, ñu bëri ci saaba yi dañoo foogoon ne l'islam tas na. Te fekk yonentu dafa nommé benn saaba boo xam ne xale la saafara, ne ko dama lay jox xare bi, jox ko drapeau bi pour mu dem. Ñoo Omar ibn Xattaab ak saaba yi yëpp ñu ngi foofu. Da ngay nekk ci mbooloo ñu nommé xale, wala nga nekk ci directeur ñu nommé xale.
Nga ne lu tax?
Nga ne lu tax? Maa ko jiitu ci entreprise bi. Donc c'est parce que man nangam ak nangam.
Xale la.
Pour may diplôme. Déedéet. Yëf yi tëddee hut noonu, parce que programme du yow yaa koy doxal, mais Yàlla moo koy doxal, te ki ko eloo rek la koy jox. Bi mu ko nommé, saaba yi gis-gis bi ñu ci am rek mooy xale bi yonentu waru ko nommé. Ñëpp noonu lañ traité cas bi. Mais léegoo-léeg nit def loo xam ne fekk résultat yi génnul, yow doo xam lu mu ci jublu. Moo tax bu fekkee daf la wóor ne yow li nga nekk dëgg la, bu fi nekk di expliquer nit ñi. Ci wax boobu sax laay jël waxu Baay boo xam ne Baay dafa doon wax ne la tara sikro si wa o de wa araani la su ulfa tayban ma du ngeen ma gis mukk may dellu gannaaw di jéem a leeral lan moo xew. Li ma nekk dëgg la, danaa ko teg, bu résultat yi génnee ñun ñëpp da ngeen xam ne dëgg la. Xam nga dëgg ak fen ñoo bokk, mën naa am lu ñu leen di defee, moo bokk itte buñ ciy def, mais résultat lañ uute.
Te muy dëgg.
Dëgg ak caaxaan ñoo bokk ni ñuy def, mais résultat lañ ute. Danaa ci jël boo xam ne ñi may seetaan nañ ma jéggal, waaye tey ci misaal, jigéen bi nga xam ne da nga koo bëgg pour takk ko soxna ak jigéen bi nga xam ne yow da nga koo bëgg pour caaxaanee ko, ñaar ñoo bokk lu ñuy def. Bu kii jëndee portable, kii dana jënd portable. Bu jëndee tubay, kii jënd tubay. Bu kii woote téléphone, kii woote téléphone. Kii mën naa gën a yàggale sax appel. Maanaam mënoo leen a xàmmee ci seen fee yi, mais ci résultat nga leen di xàmmee.
Dëgg la.
Bu résultat yi génnee rek, da nga xam ne dëgg-dëgg kii caaxaan moo ko bëggoon, parce que lu mu yàgg ci la mu moo la ah booy c'est que est-ce que affaire bi duñ ko kii. Kii nag lu mu yàgg ci la mu yàggoon rek, dafay sàmm sa kaaraange, daf lay protéger, daf lay óoru, dafay dox te du yàkkamti.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg bu baax li may wax?
Loolu dëgg.
Léegi loolu fokk société bi it bàyyiwaat ci xel. Bi yonentu nomee xale bi, ñu toog ay fan yonentu feebar. Mooy alarba jooju yonentu feebar. Ñu dawal tuuti yonentu génn àdduna. Bi yonentu génne àdduna, Abubakar Sadiq ñoo toog ci xilaafa gi. Te Omar ibn Xataab ak Abubakar ak Usmaan ak Ali ñoo mag ci ñooy bopp liggéey bi. Bu Abubakar Sadiq nekkee xilaafa, Omar ibn Xataab du ko mën a sori, Usmaan du ko mën a sori, Seydina Ali du ko mën a sori. Kon xale bi rek mën a dem.
Dëgg la, stratégie la.
Stratégie la. Parce que nit ñi tamit yëf yi doo ñëw rek nga xëpp leen ko. Mais da ngay maslaa ak ñoom, teg leen ci yoon. Su ko defee danañ copier ci yow. Du jaayante doole, du jaayante juddu, du jaayante askan, du jaayante dara, mais tolérance bu mat sëkk la 100%. Nga dugg ci biir population bi, jéem a xam lan mooy seen problème. Su ko defee nga mën a jëflante ak ñoom, su ko defee ci nga leen di mën a convaincre. Barki démb dama waxtaan ak benn waay. Mu ne ma yonent nu mu convaincre àdduna bi, ma ne ko dafa jege xolu nit ñi. Nit ñi ne niñ foog ne ni ngay jegee xolu nit ñi mooy toog ci image yi di xaccoo bës. Bës bis lay xaar. Bës bis lay xaar. Ki nga xam ne bës lay créer ko ak ki nga xam ne talent lay demee, kii nu mu gën a yàggee nit ñi gën koo xam, nit ñi gën koo bëgg, waaye kii nu mu gën a yàggee nit ñi gën koo bañ. Parce que bës boo koy ut da nga koy accélérer. Tey yow imagine toi ci ñi xew, dama bëgg rek ñu kii, yonentu ututoon bës, mais yonentu da doon dox doxalin boo xam ne bu xasee taxaw loolu dara du ko buddi. Loolu moo puus, moo jëlee l'islam Makka indi ko Sénégal. Ay mag ñu baax ñoo xam ne xam nañ tamit njàngaleem yonentu, ñu teg foofu seen tànk. Biñ dawalee ba ci tuuti rek la désordrement commencé am, parce que barke commencé na am, wërsëg commencé na am. Su ko defee soppeeku am. Yaa ngi comprendre? Léegi fu ma toll, maa ngi la doon wax ne bës bis lay xaar. Affaire bi da nga koy traité comme ni nga ko war a traité, mais bul ko traité yow comme ni nga ko bëgg a traité. Parce que tey imagine toi ki nga xam ne bës rek lay sàkku. Image bi lépp lu mu laaj pour mu wax ko rek dana ko wax. Su demee ba làmmañ mënatul ko may bës, jëmam lay créé mu may ko bës. Mu commencé di sol ay daggit. Fa mu jëm ak nit ñi mooy futti boppam na ko ndeyam jure teg ko ci public bi.
Looloo koy dese loolu.
Parce que lépp lu la may bës du ko dolli. Maanaam Dakar du saf ñaari yoon, loolu bës la. Tey boo waxee ba am bës, dama bëgg maanaam nit ñi déglu ñu xam ne affaire bi fi ne mu ngi ci gone yi quoi, te ñun ñoo bokk ci terrain bi. Voilà, man war nañoo mën a waxtaan bu baax. Tey li la mën a may bës, su fekkee da ngaa wax ba am bës, yow moom wax dootu la may bës.
Leneen rek moo la mën a.
Jël nga ko bës bi, wax benn bës nga ca amoon, jël nga ko. Su fekkee da ngaa jëf lu la may bës, moo nga def lu extraordinaire.
Pare nga ci. Lu extraordinaire noonu, buzz boobu la doon may, pare na. Léegi nag bu fekkee ci buzz ngay dund parce que moom nga soxla, da ngay accélérer sa bopp. Accélérer bopp sa accélérer sa bopp nag dafay dem ba yóbbu la ci li nëpp, li ñëpp doon nëbbu, li ñëpp doon nëbbu kenn ku ne. Parce que nit tamit amul lu ko réer. Yow li ñu won tey ba tax nga téye àdduna bi, ñëpp di commenter ci yow, kenn ku nekk mu ngi ci boppam.
Dëgg la.
Am na ko ci boppam. Kon li nit ñi doon nëbbu ñi jàkkaar lool, yow nga mujj wan leen ko yow. Su ko defee nag yow mbëkk nga mbir, egg nga, plafonné nga. Dootoo avancé. Loolu nag moom la yonentu doon wax, mu ne nag bu ñu ñëwee nañ comporté ko comportement boo xam ne lu mu yàgg ca lam yàggoon rek da ngay gis ne dañ koy mën a jaay.
Te muy dëgg.
Moom la commerçant yi di def, mooy marketing. Doo def marketing boo xam ne da ngay ñëw rek def loo xam ne ku ko mos ne yëf yi, da nga koy marketing comme li méngoo. Da nga koy comparer ak li méngoo. Su ko defee, boo ko defee rek da ngay gis ne loolu dafay sax. Fort boobu la yonentu doon dund. Loolu moo tax mu mën a ñëw ba tey ji ñuy dajee ci gàmmu yi di ko waxtaanee. Mag ñi it loolu lañ bëggoon, moo taxoon ñuy waxtaanee yonentu pour nit ñi copier loolu. Bàyyi daf na wax mu ne yonentu dañ ko war a waxtaanee parce que buñ ko waxtaanee dana bi jël nit ci xolam mu bëgg ko. Te nit soo ko bëggee da nga ko roy. Te yonentu boo ko royee da ngay texe texe koo xam ne texee du ci topp. Te mbëggeel dafa garaaw.
Torop.
Moo tax bu la nit ñi xasee bëgg rek, fexeel nga def lu amal njëriñ nit ñi. Mais boo deful lu amal njëriñ nit ñi, da nga yëg da nga lor population bi te doo ko yëg. Da nga leen di rey bañ dee te doo ko yëg. Parce que képp ku la bëgg, ndem def nga effort ba am place ci xolam bi. Soo defee lu mu doxut mu def ko. Soo defee leneen, su ma ñi ma woon a tudd danaa wax ne ñi bëgg musicien sàngam, ni musicien sàngam noonu di solo la ñuy solo.
La ñuy solo.
Ñi bëgg, waaw, ji benn jigéen boo xam ne woykat la, mën naa jël Rihanna. Ñi Rihanna di solo la ñuy solo. Kem tey bu fekkoon ne Rihanna gannaaw bu ko Yàlla mayee talent boo xam dina egg ci xoli jaamu Yàlla, donte ko noonu na mu eggee ci ni mu eggee ci xoli jaamu Yàlla du dëgg, mooy nu saytaane la. Waaye ni nit amee négatif boo gisee dina am positif boo xam ne mu ngi ci wetam. Bu fekkoon ne dafa comportement boo xam ne dafay jëriñ nit, da ngay gis ne jamono ji nekk population bi dafay gën di baax. Waaye ñun léegi suñ population bi dafay gën di bon parce que ñiñ bëgg copier uñ li ñuy copier ci ñoom du baax.
Dañ ko baax. Maanaam bu ñu comme ni ñuy wax rek, ñun Sénégal moom dañuy copier, mais copier bi moo baaxul.
Waaw kay.
Te boo moytuwul dañuy copier ba raw ki nga xamante ne sax moom lañ doon copier. Maanaam sañ a def loo xamante ne xëy na moom sax sañu ko woon a def. Du dëgg. Léegi nag sëñ Ali, sama kaa bi da ngay yëkkatiwaat.
إن قد ملا أنبيائي فقد أرضى الأنبياء.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
إن قد ملا الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
بعض شعرنا وصنائي صبر رسلنا واقتدائي.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
جنة القلا امتداء للملاس وضرائي دائما فيك ودادي ودكاري وفنائي.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
أما قلبي تال وجدي وظفيري وبكائي.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
وهنيني واختراغي في الضبائي والمشائي.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
وارني طيف غيال من حبيبي حينها هل في القلب المكان مستحيلا لغوائي.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
طول من دون المقام وحياتي من ضمائي.
إن قد الأنبياء فقد أرضى الأنبياء.
ينقضي هام ضوائي وهمي ضوائي كان فأما ومهيبنا ومليها لضقائي.
إن قد Al anbiyaahi faqa ardal anbiyaahi.
لا ترى سوى المقفى فهو شيننا قبل رائي.
Inna qarmal anbiyaahi faqa ardal anbiyaahi.
مضاه الأون ورائي قربتي باي ورائي.
Inna qarmal anbiyaahi faqa ardal anbiyaahi.
نعمه عبدا تضمى فضله سير اللوائي.
Inna qarmal anbiyaahi faqa ardal anbiyaahi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ألوف القلب معروف صفي الله برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
ألوف القلب معروف صفي الله برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
لا أنت الأم من كل
مخوف القوس برهم. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
صدور القانس الأغمى والأغوان برهم. يلين الجنب لا في صلى خليص القلب برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
قصوء من سجاياك قياس الخلق برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
إله الخلق أعتاك إمام الكون برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
قصوء من سجاياك قياس الخلق برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
لا أنت الأم من كل مخاف القوش برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
رميت القصر للدين لأهل القصر برهم. أخذت لب من لبنا لأهل اللب برهم.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله. أخذت لب من لبنا لأهل اللب برهم.
الله لا إله إلا الله،
ألا لا إله إلا الله، ألا لا إله إلا الله، ألا لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله،
ألا لا إله إلا الله.
Macha Allah, neex na. Ah, sama kaa bi nag li nga fi woy neex na. Sëñ Ali Diagne, Serigne Diop, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa nag temps bi moo ñu xaw a xoj, ndaxte benn waxtu lañu am, waaye comme ni ñuy wax rek, yoon ñamul si benn. Macha Allah, xamel bi am na. Donc yaakaar naa ne kër gi seen kër la. Donc dinañ fi dellu si waat waxtaanee tamit, comme ni ma ko waxee rek, suñu kilifa diine yi tamit ñu ciy waxtaan, nit ñi di ko xam, taalibe di ko xam, da ciy baax ñu bañ toujours rek di bàyyi ba gàmmu am wala màggal am ñuy doog a waxtaanee ñu baax ñi. Je pense que buñ ko tàmmee di defee nii rek, société bi incha Allah dinañ leen changer, te loolu moom mooy suñu mbébét. Donc dama leen di bàyyi rek ngeen tàggatoo, tàggu ñi nga xam te ne ñooñu doon seetaan.
Waaw Seyda, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di wax ne émission bi mu tuuti mu bëri, li ci am importance rek mooy mu jëriñ. Parce que wax ji it bu bëree te jëriñu, daanaka amul benn importance.
Dëgg la.
Ñu ngi ci weeru gàmmu, muy weer woo xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun jullit ñëpp dëppoo nañ ci.
Na kenn ku nekk ku ci mënta dem sax ci bataay yi nga xam ne ca la ñuy màggalee yonantu wala di waxtaanee ay mbiram. Am na ñoo xam ne nag liñ gëm mooy ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo màggal. Waaye loolu waxi ngelaw la. Yonantu daan na or bisab lëndi, ñu ne ko loo ci jublu, mu ne ko ci laa judd.
Ci la judd.
Yonantu màggal na boppam. Yàlla it màggal na ko. Te Yàlla wax na ko danaa la nettalil xibaar yi ñi nga xam ne ñoo la jiitoo woon pour mu dëgëralee ci sa ngëm. Wa kullan naqussu min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Danaa la nettalil xibaar yi yonantu yi la jiitoo woon. Pour lan? Ñu ne ko mu ne pour sa ngëm dëgër ci. Bu fekkee yonantu mi nga xam ne mat na te Yàlla moo ko yónni, moom la ñuy nettali xibaar yi ñu jiitu woon pour ngëmam mën a dëgër. Waxuma la ak yow bi nga xam ne nit simple nga. Amoo benn orientation bu dëgër. Parce que yonantu Yàlla moo ko yar te moo rafetal yar bi. Yow nag benn waay moo la yar rek. Mën naa am yar bi baax, mën naa am yar bi du baax.
Mbedd baa ngi lay xaar.
Waaw. Addabani rabbi fa ahsana tahdibi. Yàlla moo ma yar te moo rafetal yar bi. Waaye ku mel ni Cheikh Ibrahima dafa wax mu ne pour ñu so gagner société bi, pour ñu am liñ bëgg, fokk ñu rey yonantu.
Dëgg la.
Iza sara xayru naas sirtu waraahu wa in halla yawma fal masidu ba'idu. Moom dafa wax ne damay topp ci gannaaw yonantu bi, bàyyi su ne damay topp ci gannaaw yonantu bi, ñun ñu topp ci kaw bàyyi. Lim ñu bëgg war a mooy ñun ñëpp nañ topp ci gannaaw Na jullit ñëpp topp ci gannaaw yonantu bi.
Topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Léegi nag buñ toppee ñun ñëpp ci gannaaw yonantu bi rek, da ngay gis bëggante bi am ci suñ biir.
Mooy suñu référence.
Danaa la ci may benn bu ndaw boo xam ne nii traité kaay moo tax yow ay jullit naka lañ mën a nekkee. Kii nekk ci jàkka ji da noddu, te maa ngi koy gis ci internet bi, loolu ñaaw na trop. Nekk ci jàkka da noddu, dem ba ci yàgg ñu wala du nekk ci jàkka ji, ci ni ma déggee taarix bi mën naa am yeneen yu ci bootu yoo xam ne doo ko xam. Waaye mu bàyyi fa loolu yëpp dem uti jàkkaay boppam. Bi mu utee jàkkaay boppam, ngeen ñëw attaqué ko di xeex ak moom ba dee di ci am.
Ah, loolu Loolu ñaaw na trop.
Loolu ñaaw na trop. Yonentu nit ñëw na saw ci biir jàkkaam ji koo xam ne gëmu ko. Saaba yi daw song ko ak seeni doole, parce que bu njëkk l'islam fu waaye toog yaa ngi yor jaasi. Yonentu na leen déedéet, sotti leen ci ndox ngeen ne ko fii du sawukaay. Su fekkoon ne pas-pas boobu yonentu amoon mu ngi ci xoli jullit ñi, duñ nekk di xaccoo ay micro ci jàkka ji, wala ba ci reyante di dem ci ay sëriñ, di dem ci lu nekk. Maanaam damay wax ma ne Sénégal ñetti Sénégal la. Mooy Sénégalu musulman carrément boo xam ne dafa gëm ne l'islam moo koy orienté te l'islam rek ko mën a dimbale. Muy dund ci l'islam boobu. Boobu 5, boobu 10% la am wala 15%. Am na Sénégalu jullit laa, waaye sama maam bàyyi woon na ma ay xambu, fokk may sangu ci xambu yi da jàng Fatiha. Boobu it beneen li Sénégal la. Am na Sénégalu jullit laa, waaye l'islam non pratiquant la. Mooy politiciens yeeg ñoom ñi ci des, donc c'est France ka. Yaa ngi comprendre? Yooyu nag yëpp nit ñi dañ ci war a taxawaat. Ñu xam ne duñ ay ennemis, mais ay mbokk lañ, parce que innamal mu'minuuna ixwa. Jullit yi jullit ñooy mbokk seen mbokk. Alquran dafa ne fa aslihu bayna aqwaykum, na ngeen rafetal jëm ci diggante mbokk googu. Loolu mooy njàngaleem yonentu. Mais yonentu du ay génne ay jaas yi, génne ay kii. Bàyyi dafa wax ne duura darbin wala wakkasin. Dañuy orienté nit ñi te duñ leen dóor, duñ leen weq.
Dëgg la.
Ci loolu lañ koy defee mooy communication bu correct. Nit ki sa nawale la, sëriñ du Yàlla. Mais sëriñ référence la pour yóbbu nit ki ci Yàlla.
Dëgg la.
Dégg naa koo xam ne danaa ko laal parce que mënuma koo ñàkk a laal. Nga jéggal ma ko ci temps bi. Waaye mooy ki doon wax ne gëwuma yonantu. Baat la boo xam ne baat bu garaaw la. Lim bëgg a wax ñun xam nañ ko. Mais bu fekk boo waxee ba li nga xam jeex da ngay noppi. Boo waxee ba li nga xam jeex nga continuer di wax, da nga koy yàq. Gëmuma yonantu, jullit bu ko wax rek yaa ngi commencé dugg ci borom frontière. Lim bëggoon a wax mooy yonantu du Yàlla. Mais yow diine ñi nga gëm, Yàlla mi nga gëm, yonantu moo la ko wax nga gëm ko. Kon gëmuma yonantu du réponse boobu.
De réponse.
Beneen bu may wax it mooy kilifa yi na gars yi utiliser discours yu rafet ci ñoom. Danaa ci jël koo xam ne ay gannaaw ci gannaaw waxoon na suñ benn sëriñ wax yu ñaaw. Jamono di dox ba mu ñëwaat commencé waat di tuubaat di jéggalu ci loolu. Nit ñi nañ teyaat ci caméra yi. Boo amul loo fa yóbbu jarul nga fay dem.
Dëgg la.
Ñu dëpp la caméra rek nga tiit di wax loo xam ne yow mi koy wax, buñ la laajee résultat yi doo ko mën a génne. Loolu tamit jara dara jaru ko.
Dëgg la.
Bës boo gis bis lay xaar. Nañ moytu bës yi te fexe ba jëriñ suñ société.
Dëgg la.
Fatima, kontaan nañ trop.
Maa leen gën a kontaan.
Wax dëgg Yàlla su gënoon a yaatu, xam-xam bi nekku fi, waaye dinañ jéem a génne ci suñ xol yi ak suñ xalaat yi pour lan ñu mën a waxtaan ak nit ñi, parce que ñun ay ndaw lañ. Te bàyyi dafa wax public bu ci nekk génération mooy gën a mën a wax ak moom.
Dëgg la.
Sëriñ si it nañ doolee waat xale yi ci diine ji, may leen sens. Mais sëriñ bi kenn la, moom mooy moom mi rek mooy ponkal mi. Ah, oto bi moo koy dawal lépp, xale bi dafay nekk ci daara ji di sonn tamit. Loolu ñu jàngaleem yonantu. Yonantu bu amaan mbaam dana fexe ba saaba yi am mbaam, bu ñu amee gëlëm saaba yi ko am. Ku mënoon a yegg ci sax ñeent kenn fasa jabar jox nit mu takk. Dëgg-dëgg l'islam boobu rafet na. L'islam boobu nañ ko identifier waat ci suñ bopp. Waxuma na ñu di ko wax rek.
Parce que buñ ko identifier ci suñ bopp moo ñuy permettre nga xam ne fuñ dem rek mën ko yóbbaale.
Dëgg la.
Parce que tey sa piis bi yow nga identifier ci sa tur, loolu moo tax saa yu réeree nga mën cee jot.
Dëgg la.
Waaye lislaamu wax rek, boo déggee ci benn ruq da nga koy am, waaye boo effacé woon ñàkk ko.
Dëgg la.
Kon mbir yi nañ ko identifier, jikko yi nañ ko identifier, wax yi nañ ko identifier, jëflante yi nañ ko identifier, nga xam ne dafay nekk ci yow carrément. Foo jëm rek nekk fa moom, comme ni mel ni sa der bi. Tey lu la sa der bi naqadi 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 naqadi, mënoo koo yóbbaale fenn.
Dëgg la.
Ay wax nag nit mën na koo maye, mais ay kii, nu mu tuddati, ay jikko nit daf koy jéem a identifier ci boppam. Dañ koy roy, mais nit mënta sëq ci ay jikko. Man la li nga mën rek mooy roy ko, jéem ko identifier ci sa yaram mu jeexital ci sa jëmm. Yonentu mooy jàngalekat bu mag gi, nañ ci delluwaat. Gàmmu nag dëgg-dëgg ñun mënuñ ko ñàkk a def parce que yonentu leeragul ci ñun, te dëgg-dëgg dafa war a leer ci ñun. Moo tax ñuy dem di gàmmu, ñuy waxtaanal ci yonentu, mu yokk suñ bëggeel ci moom. Te yonentu ku mbëggeelam yokk ci moom rek, da ngay gis ne yaa ngi nekk nit ki nga xam ne moom lañ soxla woon. Soxla ñu ay public wu xaj wala mbaam wala gëlëm. Ah, di soxla public bi soxla mooy nit. Jël naa ko suñ benn borom xam-xam, nit ki nga xam dafa wàcc ci benn bi génne jaas yi jam nit paaka, deret ji génn, ko du nit, ko gaynde la. Mais doomu aadama mbindeef yëpp ñu ngi nelaw ci biiram, mais moom mooy xool yi nga xam ne moom la mën a dundee ak société bi mu yee leen. Su yee yi nga xam ne mënta dundee ak moom société bi, problème lay indi, day indi budaas. Nit ku war a génn dem Sacré-Cœur gi, mu ngi ragal benn waay boo xam ne ñu ngi ko tuddee nit te du nit, parce que image nit la yor, mais jikko gaynde la yor. Fekk deretam gi fay gisul deret rek du kontaan.
Kontaan.
Loolu it na ko gars yi rey, muur leen. Maanaam mi ko mën a muur nag mooy l'islam.
L'islam.
Yàlla nañ ci Yàlla jubal. Ñu ngi nuyu xalifa bi, di ñaan nañ gàmmu ci jàmm, del si waat ci jàmm. Di nuyu sama gars yi ñaari sàkk yi, Cheikh Ali Diagne nga xam ne sakkaala, nga xam ne sikar na sikar su neex, ñu ngi leen di ñaanal.
Waaw, sikkar bi moom neex na moom.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral seen baat yi. Yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la tawfiq, parce que lii tamit seen mbaax la rek. Di nuyu directeur bi tamit bu baax, di ko wax ne moom it lii yëpp mbaaxam la rek, parce que bu leen neexoon duñ ko def.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi xam ne l'islam am na place ci xoli jaami Yàlla yi. Ñu ne nañ xeex lool. L'islam nag ñëpp bëgg nañ ko Sénégal, waaye nañu fexe mu dëkk fi nag.
Mu dëkk fi, macha Allah, incha Allah dinañ def lépp pour mu dëkk fi. Sëñ Ali Diagne ak Serigne Diop, seen Serigne donc Ahmed mu bàyyi tàggul na leen ndax temps bi dañu xoj, moo ngi nii li ñu may def si le temps bi jeex na. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jàng yi neex na, macha Allah. Sama kaa bi Serigne Ahmed bu bàyyi, waxtaan bi rafet na, teg nga ko ci société bi te moom la ñu soxla woon. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ma leen di souhaiter un très bon gàmmu. Yàlla ku nekk rek li nga ñaan Yàlla nangul la ko ci barke ku tedd gi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekkee ko ay ati ati at, tal ko tamit, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Barakallahu fiik.